Abdoulaye Tine, ñi ngi lay nuyu.
Waaw.
Avocat, président de parti. Donc ñaari thèmes yëpp am nga ci loo ci war a mën a wax. Bu njëkk bi, wàllum xëyu ndaw yi. Beneen bi muy wàllu rapport Amnesty bi nga xam ne dinañ ko waxtaanee. Ñu bàyyi nga nuyoo, après ñu jëbal kàddu gi Habib Ndaw.
Waaw, jërëjëf monsieur Der, maa ngi lay jaajëfal ci dalal bi. Et di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom laa seqal waxtaan bi. Aussi peut-être di fàttali ni que man j'étais prévu pour la deuxième partie.
Exactement.
Que je suis un peu même en avance, parce que 23h30 laa waroon ñëw. Mais di am mbégte di bokk aussi ci première partie bi, parce que en tant que way politique dafa nekk li nga xam ne daf ma soxal. Mais laata loolu dag may peut-être ma jottali sama njaal. Xam naa gannaaw ba ngeen ko defee aussi, ñi nga xam ne ñoo fi bàyyeekoo, muy ña nga xam ne ay serviteurs u état bi lañu, ñu mag, ña nga xam ne muy fa Sakho ak doyen des juges. Di ko jàllee way famille judiciaire bi, parce que nekkoon na avocat 2 at, nekk magistrat, mën nañ jàpp ni ñun ñëpp ñoo ñàkk. Waaw, mbirum xëy mi moom daanaka dama ci am mbégte wax ci, parce que dafa nekk benn coow li nga xam ne dafa soxal askan bi, mais soxal ndaw yi. Ma jàpp ni fii ndam président ci discours am woote ne ci changement de paradigme, mais jëmmaluñu ko, parce que dégg naa ko muy chiffré di wax ay di xayma nangami emploi la ñu fas yéene créer. Mais mbir mi nekkul nombre emploi bi nga war a créer. Loolu amul benn njeexital. Mbir mi moom mooy ci yan anam la emploi di juddoo. Emploi moom mooy lan? Day am benn ndaw si nga xam ne dafa yittewoo liggéey, mu ñëw seet si la DER, ngeen waxtaan, juboo ci kàddu, nga de ko altine nga commencé, emploi juddu na. Donc loolu lu ci am solo si moom mooy yan condition la emploi di juddoo. Mooy c'est-à-dire benn demande bi nga xam ne day ñëw fekk si benn offre. Loolu état mënu ko régler ak ay koppar, parce que bu ñu demee bay génnee xaalis pour créer liggéey, donc moom mooy politique bi sooxe na. Parce que liggéey ci boppam, ce n'est pas une finalité en soi. Emploi dafa war a indi xaalis ci askan bi. Dafa war a indi impôt sur les sociétés wala impôt tout simplement, war a permettre état mu collecter TVA. Loolu dégg naa ko ci beneen pàcc mu ne dina indi 150 milliards, dem na ba wax 450 milliards. Mais mbir mi ma jàpp ni moom mooy tey bu ñu bëggee mbir mi dox, moom mooy foog déjà ñu càmbar li nga xam ne moo fi am.
Li Khadija wax léegi rek.
Ci tënk Ci ñetti poñ.
jot a jaar, waaw.
Bu ci njëkk boobu mooy nee na day créer ay pôle emploi ci 45 départements yi. Ndaam yéene bi lu rafet la, dama jàpp ni loolu mënta indi saafara, parce que pôle emploi am na ci ay dëkk yi nga xam ne mu ngi mel ni France depuis 2007. Mais pôle emploi guichet administratif la, maanaam offre annonce d'emploi yi dañ ko koy jox rek mu publier ko, joxe information yi ndaw yi nga xam ne ñoo fay nekk. Donc loolu du moom mooy saafaral mbir mi. Mbir mi moom mooy ci ñetti poñ la ñu war a jouer. Premièrement moom mooy mbirum entrepreneuriat. Déjà dama jàpp ni déjà fu ñu toll mbas mi, am na ay emploi yi nga xam ne ñu ngi nërmelu. Am na ay entrepreneurs yi nga xam ne bu ñu leen jàppalewul danañu gis seeni kër, seeni société daanu. Dama jàpp ni ñooñu la ñu war a doole. Bu ñu leen doole lool, mën nañu signer ay contrat de professionnalisation comme ñu ko yeneen dëkk yi di defee, fixer ay objectifs, ne ko yow dañuy jël xaalis argent public dugal ko ci yow, mais donc en contrepartie da nga war a jël ay ndaw tàggat leen, ñu fixer ay objectifs fii ak ay weer wala ay at ñu càmbar. Donc loolu boo jëlee benn entrepreneur bi nga xam ne mu ngi liggéey, liggéeyam di dox, comme ni ñuy wax ci économie, maa ngi nuyu Bamba parce que c'est la deuxième fois ñuy seq jataay, di am mbégte di ko fi gis. Comme ni ñuy wax, les bénéfices d'aujourd'hui, ce sont les investissements de demain. Maanaam emploi buy dox day fay impôt, mais aussi bu amee ay bénéfices day fexe rek yokku jëm kanam. Donc loolu moo tax ma jàpp ni dañu war a créer benn cercle vertueux. Cercle vertueux boobu nag, pour mu mën a am, mooy foog état dellu ci ginnaaw. Mbir mi nekkul ñaata emploi ngay créer, est-ce que 100 000 la, est-ce que 200 000.
Mais est-ce que di nga créer ay conditions ba nga xam ne bu emploi juddoo tey du dee suba? Parce que emploi moom nekkul ay statistique kese, emploi dafa war a indi richesse. Fu may jeexalee moom mooy tey aussi politique ku jeunesse bi, politique ku emploi bi amul lisibilité. Maanaam dégg nga fii ay fonds yu bëri, ay agence, yooyu yëpp dañ ko war a fusionner pour mu am benn lisibilité ci politique de l'emploi bi. Bu ñu amee lisibilité nag, dinañ mën a am benn politique nationale. Deuxième point bi moom mooy ñu am territorialisation wu politique u emploi bi. Warul am benn politique de l'emploi kese, mais dafa war a am au moins 14 politiques de l'emploi.
Gox bu nekk ak bi muy niroo la bi mu méngool.
Bu mu méngool. Parce que boo xoolee tey, maa ngi wax sous le contrôle de l'économiste, le docteur Bamba, daanaka mën nañ jàpp ni chaque année il y a 300 000 jeunes yi nga xam ne dañuy ñëw sur le marché de l'emploi. Daanaka ci 300 000 yooyu, 50 000 ñoo ciy am ay emploi. Mais ci 50 000 yooyu di ci am ay emploi, daanaka maanaam benn partie bu néew ñoo ciy am ay emploi yi nga xam ne ay emploi stable, maanaam ay emploi yi nga xam ne mënuñu ko considérer comme précaire. Loolu lu mu lay woon rek moom mooy suñu politique de l'emploi, suñu réflexion économique dafa nekk benn réflexion bi nga xam ne dafa embryonnaire. Tey bu ñu bëggee mbir mi jëm kanam, foog ñu am benn vision globale. Vision globale bi moom mooy lan? Ñu nekk ci benn schéma. Tey mbir mi nekkul kese nga ne nañu dellu ci mbay mi, mais boo xoolee mbay mi, pour ñu moderniser ko, pour mu attractif plutôt, il faut que ñu moderniser ko. Moderniser ko moom mooy lan? Mooy foog ñu dépasser stade benn entrepreneur, mais foog ñu mettre en valeur li fi nekk. Boo jëlee par exemple région bu mel ni Casamance, man xam naa ay nit yu bëri yi nga xam ne ils sont chaque année à la recherche donc de noix de cajou. Dafa nekk benn denrée bu rare, alors que Casamance, on a à l'infini des forêts d'anacardier.
Dañ koy for.
Dañ koy for. Daanaka tey laataa ñoo collecté, am na ay Indiens, ay Chinois yi nga xam ne dañuy ñëw tayle seen xaalis pour bloquer loolu. Loolu donc jàngat bi moom mooy lan? Mooy Casamance par exemple, pour ñu booster woon politique de l'emploi bi, il aurait suffi que État dem à l'étranger, def benn coopération ak ñi nga xam ne am nañ donc technologie yi. Ñooñu bu ñëwee teg ko tey, la fa nekk ci ay forêt mën nañ ko exploiter, teg transformation bi, dina créer emploi. Ba pare nag ñu am benn diplomatie économique bi nga xam ne day xàll ay yoon ñu mën a exporter li nga xam ne moo fiy meññee. Donc ci jàngat daal noonu laa gis. Dama jàpp ni foog ñu delluwaat càmbaraat mbir mi, teg ko ci benn vision globale et pas seulement annoncer xaalis. Loolu du ñu yóbbu fenn.
Maître, dabe nga bu baax vraiment, da nga yegg si rek dugg dans le vif du sujet. Alors Habib.